Suñ borom bi mu nu waxee ne dañoo indi ci kaw suuf ngir jaamu ko, muy abdu ubudiyya bi nga xam ne moom la tàmbalee, muy abdul xadim al abdu bi mu nu indee ci kaw, ñu nekk ci kaw suuf ngir jaamu ko, xam nañ ne temps bi mu jël ci ñun ngir ñu jaamu ko bariwul, ndax buñ xoolee jullit ñi, bis bi dañ ñuy sant rek ñu julli julli yu juróom, te xam ne julli yu juróom yépp buñ ko dajale woon duñ ko mën a def ci lu ëpp 20 minutes, te bis bi ëpp na maanaam 12 heures de temps buñ ci boolee guddi gi muy 24 heures, te li muy jël ci yow lépp ci li nga xam ne mooy jaamu gi nga war a def suñ borom, te suñ borom wax na la ne kat li ma la fi andee mooy nga jaamu ma, te xam nañ ne kon bu nee la li ma la fi andee ngir nga mooy nga jaamu ma, kon xam nañ ne kon bokk te lim jël ci ñun muy 20, maanaam 20 minutes ci 24 heures, kon li des nag nan lañ ko war a defee? Kon loolu nag mooy tax sëñ, maanaam sëñ Tuubaa ñëw moom itam ngir génnewaat baatub xidma, ngir nit ñi xam ne kat temps boobu ñu dese kat am na feneen foo xam ne fi lañ ko war a def, te foofee mooy fi mat a def itam. Mooy bi nga maanaam dafa mel ni sa dund gépp, te mooy moyen yi la suñ boroom jox ngir nga man cee feeñal sa jaamu yàlla, te moyen yi la suñ boroom jox ngir nga mën cee feeñal sa jaamu yàlla ñetti moyen la rek, wala ñetti moyen la. Bi ci njëkk mooy sam xel, bi ci teguwaat mooy sa kàttan, bi ci teguwaat mooy sa am-am. Koy ñett yooyu mooy ñetti moyen yi nga xam ne moom la suñ boroom jox jaam bi te bëgg mu war koo cee mën a defee li nga xam ne mooy jaamu yàlla gi mu bëgg ci moom mu def ko. Loolu nag mi ngi feeñe ci suñ borom bi muy waxee ne inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suñ borom day maanaam jox na jaam bi wala ñi gëm yàlla, jox na leen ay moyens yoo xam ne ci la ñuy war a mën a feeñale seenug jaamu yàlla. Te loolu nag mooy yooyu, kon nañ xam ne moom moo ko moom, kon ci moom lañ ko war a delloo, te lim jël ci yow 20 minutes képp la. Kon mu mel ni li nga mooy yooyu nga am ñaar moom nga ci war a def. Benn bi mooy nga def ko ci yàlla, muy def ko ci yàlla ji mooy nga def ko ci santaane yim la sant, muy julli juróom ci masalan, maanaam mooy nga def ko ci yàlla. Beneen bi ci teguwaat mooy li nga desewaat nga defale ko yàlla, maanaam def ko ci yàlla, li nga desewaat ci temps itam nga defale ko yàlla. Loolu itam ci ak déggug lislaamam, déggin wu xóot ak sellug dégginam, ci la dégg loolu ci loo xam ne lu fi nekkoon la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko, waaye nag moom mu andi ko ngir jëmmal ko ba kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa ni muy tudd baatub xidma ak lim nga xam ne fu mu tuddee al abdu teg ca xadim, mel na ni kon ni mu ko joxe itte néewaa nag kuñ gisoon ci njëkkoon daa yare joxe ko itte ju toll noonu. Waaye kon bu njëkk bi muy al abdu bi yaa ngi koy mën a jëmmale ci defal yàlla. Alxadim ji yaa ngi koy mën a jëmmale ci li nga am nga def, nga defale ko yàlla. Loolu ci bu ñu ko bëggoon a misaal mooy bi ñu la joxee alal ne leen génne ci asaka, génne asaka ji mooy nga def ko ci yàlla. Lay desaat nag mooy nga defale ko yàlla. Defale ko yàlla jooju nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nettali ci xadiis xudsi yi boo xam ne suñ boroom moo koy wax ne bu ëllëgee ba bis penc ci taxaw dana am ay nit ñoo xam ne da leen di taxawal laaj ne leen ne waaw yéen, man dey mas na ma feebar, ngeen xam ne feebar naa ne ci sama wet te mosu leen ma seet si. Nee na bu ko defee jaamu yàlla bi dana jaaxle ci nag nan la suñ borom di feebare ba ab jaam ñëw di ko war a seet si. Mu ne leen loola mooy am na ab Jaamu Yàlla boo xam ne mi ngi woon ci seen wet, ngeen xam ko xamin wu leer, xam yëg ne feebar na, tey demu leen woon seeti ko, te xamu leen ne kat bu ngeen ko seeti woon fekk ma fa. Kon mooy temps boobu nga xam ne def nga ko ci julli ba noppi, li desaat defale ko Yàlla. Defale ko Yàlla mooy dem ci seeti ci jaamub Yàlla, dem ci li nga desal ci sa alal nga dimbali ci jaamub Yàlla, def li nga des ci alal def ko ci lu baax. Loolu mooy bi nga defee farata ji maanaam ba noppi, amaatal ak looy xam ne dese nga ko itam nga fas yéene koo delloo ci biir Yàlla. Kon loolu mooy andi diggante maanaam al ubudiyya ak xidma. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moom itam leeral na ko, wax ne maanaam xidma bi mu nu koy leeral dafa wax ne mooy muhammadun man lahu fi sarmadin xidami xasdan li wajhika yaa wahaabu yàllaahu. Yow suñ borom, maa ngi lay xamal ne ginnaaw bi ma defalee li ma war sama diggante ak yow ci jaamu Yàlla yi nga ma sant, temps bi ma desewaat dinaa ko def ci yonant bi, waaye nag ngir yow suñ borom. Mooy kon temps bi mu war a defal Yàlla moom tudd na ko, temps bi mu desewaat itam dana ko def, waaye da koy def ngir delloowaat ko ci Yàlla. Kon loolu foofu la al ubudiyya ak xidma di feeñe. Mu gën koo leeralaat ba tey ci wax ne ja'altu xidmatahu bi sha'ri naafilati ba'da al adaa'i lima awjabta yàlla. Yow suñ boroom, maa ngi lay yëgal ne ginnaaw bi ma defee li nga xam ne mooy li nga waral ci man, te am temps bu desewaat ci man, temps boobu desaat yi ci man dinaa ko liggéeyale yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yow suñ jëmmi suñ borom ji. Ba tey loolaat doonaat lu ñuy woon diggante al ubudiyya ak xidma. Kon loolu mooy ñaari baat yu njëkk yi. Beneen bi ci teguwaat muy al murid ñëw na ci jamono gis ne yoon yi fi nekkoon yépp dañ leen daa askane ci ay nit wala ñu leen di askane ci ay dëkk. Tijaan yi moo fi nekkoon ak xaadir yi ak chadili yi ak yeneen ak yeneen, waaye yépp am na fu ñu leen di askanele. Mu wonnu nag ne loolu kat gis na ne bi mu ñëwee ci société bi muy dund muy woy ci société bi Sénégal, loolu daana indi ay musiba ci diggante ñi nga xam ne ñooy ñi féete fee ak ñi féete fële. Kon nag il faut mu indi loo xam ne ñun ñépp dañ koy bokk te du xaj ci jëme feneen fu dut fi nga xam ne fi lañ war a jëm. Ñun ñépp ñooy bokk loolu te du xëj ci kenn jëme fu dut fi nga xam ne fi lañ war a jëm. Loolu moo tax mu indi baatu murit, muy li may woote mooy lépp mooy loo xam ne li ko tax a jóg mooy suñ borom. Képp ku nam ma jëm ci suñ borom nag, yoon waa ngi nii, du sama yoon waaye yoonu suñ borom la. Woowuma la ci sama bopp waaye ci suñ borom la lay woote. Moo tax mu wax ne muridullah, ngir daw li nga xam ne moom la askane ci leneen mën a jur. Kon mu mel ni ñetti baat la yoo xam ne da koo indi ngir mën a faj jàngoro yi nga xam ne moo nekkoon ci ñi mu doon dundal ci jamono jooju. Loolu nag kon mu mel ni baatu itte bi nga xam ne moom la ñëw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko suñ borom nee na nga yar ci nit ñi. Buñ xoolee baatu itte boobu day daal dugg ci biir ñetti baat yooyu nga xam ne moom la tudd léegi. Muy dafa mel ni kon li mu bëgg a wax mooy da ngeen fee war a nekk te nekkal fi Yàlla. Li ngeen am itam na ngeen ko defale Yàlla. Fi ngeen di jëm itam mooy fi war fi Yàlla bëgg ngeen jëm fa. Muy ñetti yëf yooyu.
Loolu nag mooy delloosiwaat nit ki ci ne ko suñ borom ba mu lay indi ci kaw suuf dafa bëgg nga taxaw taxawaayub xam ne yaay ki ko représenté ci kaw suuf. Ndax suñ borom dafa wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon nit ku nekk wala nim doon yare mooy murit bu ne dafa war a gëm ne moom benn jëmm jooju bu ne na gëm ne moom la Yàlla wàcce ci kaw suuf ngir mu war koo defar. Noonu la ab murit war a gëmee, noonu la war a gisee. Mooy kenn ku nekk da jàpp ne man képp la Yàlla wàcce ci kaw suuf ngir ma war koo defar. Xalaat maanaam yarin woowu nag moo tax ba dana jafe ku dib murit war a mën a jëm ci luy andi musiba, wala muy jëm ci luy andi ŋaayoo, wala mu jëm ci luy andi ak xeex. Ndax dafa gëm ne moom moo war a defar. Ku war a defar nag yaakaar naa luy yàq lu ne doo ko jege. Loolu nag moo tax ba bu ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa nituk jàmm la woon, murit yi itam nitu jàmm lañu war a mën a nekk, ci foofu la génne. Muy daf noo yar ci ñu xam ne kenn ku ne li nga war a gëm mooy yow Yàlla dala fi indi ngir nga war a defar jamono. Bu fekkee ne nag Yàlla dala fi indi ngir nga war a defar jamono, aw ay wërta mën a jóge ci yow. Xanaa kay li ngay fexe mooy fu ay jóge nga seet noo ko faje ak noo fexe ba ay wa dem. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy yarin wi ñu Sëriñ Tuubaa doon yare. Bim nu yaree ci ñu xam fi nga xam ne fi lañ war a jëm, xam itam liñ yor nan lañ ko war a dépenser, xam itam fi nga xam ne fi lañ ñu war a xëcc jëmale. Mu des nag àdduna si nga xam ne moom lañ nekk, nan lañ ci war a doxe. Loolu itam mu doon bayit woo xam ne saa yu ma ci rombee dana def ci man lu baree bari, ndax déggiinu Sëriñ Tuubaa àdduna ak déggiinu ak xamuk àddunaam ak ni mu xamee ne nii lañ war a mën a jariñoo àdduna. Ci muy bi muy wax ne axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan xaadil xawa wali safal jinaan. Baatub axastu min duniyaahu baat la bu xóot a xóot boo xam ne maanaam déggiin wu sell ci déggiinu jamono, ci déggiinu xamu àdduna gu ko mën a gën a raw giseesu ko. Jël damay lan la wax mooy damay jël ci àdduna, waaye li ma ciy jël mooy li nga xam ne moo may jàppale ci li may yóbbu ngir ma dajeek ngërëmul suñ borom ëllëg. Loolu nag da nga ci déggee ne kon moom tënkul woon boppam ci wax ne damay lu ñëw ma wàcc, maanaam lu du ma jël dara. Tënkul woon boppam itam ci ne lu ma jël dootuma ko bàyyi. Fi ma nekk mooy lu jamono laaj ci loo xam ne dana ma mën a jàppale ci ma mën a am ngërëmal suñ borom rek dinaa ko jël. Noonu la gisee, noonu itam lañ war a mën a gisee. Loolu itam mooy ñu mën a dimbalee ngir ñu mën a ànd ak jamono di mën a dox te duñ mën a fakkastalu. Ndax boo nee du ma jël doo dem, boo nee itam du ma bàyyi doo dem. Boo nee du ma bàyyi mooy li ñu xaw a dal fi ñu toll, moo di ne Sëriñ Tuubaa bim nuy yar ci qualité yi nga xam ne moom la ñu yare, yaruñu woon rek ngir ñu jàpp ne dañoo war a toog ci suñu ruq jeex na ne ci li ñu war a nekk, waaye dañoo yaroon ngir bëgg li nga xam ne moom la ñu yare ñu mën koo génne, mën koo tasaare. Waaye nag comme xam na ne ki nga bëgg a yar te bëgg koo jaarale fi nga bëgg mu jaar fi ngir nga mën a def li nga bëgg a def ci moom, faaw da ngay fexe ba yóbbu ko ci su ruq, dem ko yóbbu ko ci as barab su beru, def ci moom li ngay def ci moom ba noppi nag ne ko nag demal nag defi ci ñeneen. Ñun nag dafa mel ni ba tey dañoo déggagul ne dañoo war a def ci ñeneen, waaye dañoo jàpp ne ñun dañoo war a yem rek ci suñ bopp. Te loolu doonul woon li nga xam ne moom lañu Sëriñ Tuubaa yare woon. Ndax buñ ko xoolee rek dañuy gis ne ñim ñi njëkk ñim yaroon te wàccee leen ñépp, mënoon na leen a wax ne toog leen ci ban def benn dëkk ne buñ génn dëkk bi nañ fi toog ñun ñépp. Waaye Defu ko. Lim def mooy kenn ku ne ba mu la wàccee dana la demal feneen. Kon bëgg na la nga yor nga joxe ko ci ñeneen. Bëgg na itam nga doon koo xam ne ni mu waxe woon mooy àdduna dama ciy jël li nga xam ne.